Dañuy ñëw rek leeral benn tuxal boo xam ne mbokk mi doon radd Oustaz Omar Sall moo ko tuxal. Tuxal googu nag, nam ko tuxalee, mu am lum ca def loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne tadlis la, lëndëmal la, ñàkk maanu la. Ndax nam ko tuxalee, nam ko waxee, loolu yi day soppi maanaa ba, day soppi maanaa ba nga xam ne ka doon wax loolu la ci jublu, daf koy soppi carrément. Te danañ leen tegal waxam ni mu tàmbalee tuxal ci téere boobu nga xam ne mooy Taxriiru Taqribi Tahdib, nga xam ne Bachar Awad moo ko bind ak Shuaybul Arnaout. Ñu déglu ni mu tuxalee ci téere boobu ba agsi fi nga xam ne foofu la amee lum tëb, foofu la amee lum tëb, muy wax ju am solo joo xam ne da koo tëb, daal di indi la ca topp. Dafa tëb wax ji, indi la ca topp. Loolu nag nekk loo xam ne ak tayeef lay nuru, ak tayeef lay nuru, ndax lu leer naññi la nga tëb ko, waxee ko ci anam goo xam ne day soppi maanaa bi. Loolu moom, képp kuy toxalee noonu ci téere moom, nit ñi war nañ teey bu baax a baax a baax ci say wax ak li ngay saxal. Kon nañ ko déglu.
Ci suuf ne bal daifun yuctabaru bihi. Naam, daafahu kathiruuna, lakin wathaqahu Shu'ba wa Duhaym, wa qaala Albazzar salihun laysa bihi ba'sun xasanu alxadis, wa qaala Abu Xaatim wa Abu Zur'a maxalluhu sidqu indana, wa qaala Abu Xaatim qultu lahuma yuxtaju bi xadisihi, qaala yuxtaju bi xadisihi.
Waaw, bam agsee ci qaala Ibnu Abi Xaatim qultu lahuma yuxtaju bi xadiisihi, lu mu ci teg mu ne qaala yuxtaju bi xadiisihi. Déedéet, borom téere bi waxul lool. Qaala yuxtaju bi xadiisihi, déedéet, loolu nekku ci. Ibnu Abi Xaatim dafa laaj baayam Abu Xaatim ak Abu Zur'an ne leen ndax xadiisu Saïd ibnu Bashir manes na koo layoo, ndax doy na mu nekk aw lay, xadis boo xam ne moom la Saïd ibn Bashir solo. Moom mu dagg wax ja, mu daal ne Abu Xaatim ak Abu Zur'a liñ tontu mooy dan ne ko yuxtaju bi xadiisihi, muy xadiisam des koy layoo. Te ñoom ñaar waxuñ lool de, ñoom ñaar waxuñ yuxtaju bi xadiisihi, déedéet. Lan moo nekk ci téere ba? Mooy yuxtaju bi xadiis Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i, hada cheikhun yuktabu xadiisu. Moom mu tëb loolu, Ibnu Abi Aruba wa Dastawaa'i, loolu da koo tëb, daal di dem ca la ca topp, daal ne hada cheikhun yuktabu xadiisuhu.
عندنا. وقال أبو حاتم قلت لهما يحتج بحديثه، قال يحتج بحديثه.
Déggal foofu, déggal: qultu lahuma yuxtaju bi xadiisihi, qaala yuxtaju bi xadiisihi. Déedéet, déedéet, loolu nekkul ci téere ba. Qaala yuxtaju bi xadiisi Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i.
هذا شيخ يكتب حديثه.
Waaw kay, hada cheikhun yuktabu xadiisuhu doog a ñëw. Boo waxee yuxtaju bi xadiis Ibni Abi Aruba wa Dastawaa'i ba noppi, doog a wax hada cheikhun yuktabu xadiisu. Moom nag mu tëb loolu yépp, daal di ñëw daan ne hada cheikhun yuktabu xadiisu. Kon loolu ak sos la, ak maanaam tadlis, jaxase, tëb ci loo xam ne boo ko indi woon dana soppi maanaa bi. Ndax Abu Xaatim ak Abu Zura li ñu bëgg a wax mooy kii xadiisam deesu ko layoo moom kese, waaye yuktabu xadiisuhu buñ ko waxee mooy koo xam ne des na jël xadiisam fi lmutaabaat wa shawahid inda al itibaar. Kon loolu waroo ko woon tëb, danga waroon leeral liñ wax nañ ñi wax ko. Ndax booy toxal dara danga ci am al amaana, danga ci am al amaana, mooy maanute, nga toxalee ko nim ñëwee ci téere bi. Waaye doo toxal loo xam ne nag, ndax bu doon ñuumte kese boo xam ne du soppi maanaa, ñu wax ne daa juum, da cee bàyyiwul xel. Waaye ñuumte goo xam ne day soppi maanaa bi, yuxtaju bi xadiis yi, loolu bokkut ak ñoom li ñu wax. Ñoom kay li ñu wax mooy laa yuxtaju bi xadiisihi lañ bëgg a wax.
Moo tax ñu daan ne biñ leen laajee ba xam yuxtaju bi xadis yi, ñu daan ne ñi ñuy layoo seen xadis daal mooy Ibnu Abi Aruba ak Destawaay. Daan ne kii moom yuktabu xadisuhu, des na bind xadisam rek lil itibaar, waaye bu ñuy ixtijaaj moom yuxtaju bi xadis Ibni Abi Aruba wa Dastawaayi. Moom nag mu daal ne yuxtaju bi xadisihi, daal di toxal loolu ci téere ba, ca loolu nekku ci. Loolu mu nag loo xam ne nag lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Bu ñuy toxalati dara, bu nit du toxal dara rek nga daal di bàyyi noonu dem, déedéet, da ngay gëstu dem xool ba xam lam toxal noonu la ñëwee wala déet. Loolu lañ bëggoon leeral ci tomb boobu.